Feuilleté au poulet pare na.
Pare na.
Xanaa ñu séddale ko xale yi rek.
Waaw, joxal xale yëpp, Pape Cheikh. Tey moom xale yi laa bëgg tey ñu lekk ba suur.
Yàlla xel Am leen. Voilà. Alors billets yi disponible na actuellement Grand Théâtre. Saa jàllale. Ay ca jàllale. Jàllale. Ta Mado jàllale. Donc billets yi actuellement disponible na Grand Théâtre, ah Mbëgge.
Te aussi en plus dañ leen bëgg a wax ne yéen ñëpp léegi amatul réservation. Dañu bëgg yéen ñëpp ngeen dem Grand Théâtre tous les jours de 10h à 19h. Ngeen dem jënd ko fa, ngeen dem jënd ko fa, parce que bu ngeen xaaree ba samedi ngeen dem jënd foofu, yaakaar naa du ngeen am billet. Kon billet yi disponible depuis lundi, tous les jours de 10h à 19h pour ngeen dem jëndi foofu ticket. Sinon samedi bu ngeen ñëwee bëgg a jënd, du ngeen am ticket.
D'accord, maanaam léegi nii bu ngeen demee Grand Théâtre di ngeen mën a jënd billets yi. Yéen a ngi koy gis en même temps ci image yi que disponible na depuis donc 10 heures ba 19 heures. Ngeen dem jënd billets yi pour xale yi, ngeen àndandoo ak ñoom samedi incha Allah, anniversaire u Sen Petit Gallé lay doon. Pour terminer, lan ngeen ñuy may? Da ngeen ñuy woyal
ah. Bon, dañuy waxaale aussi sunu morom yi. Aussi pour ñuy jënd ticket quoi, parce que dañuy doog a door. Amuñu dara. Sama yaay sax may woo naan ma jënd la sa xale yi. Jënd xale, ma ne non.
Di leen ñaan ticket quoi ah.
Di ñaan ticket quoi. Xama rek ñun jënd ticket moo gën ñuy ñaan quoi.
D'accord.
Waaw.
Ba Assane doo may ticket ah.
Man de dañ may may sax.
Ba Assane mag la de. Ba Assane, ñaata at nga am? Réellement yaa xale yi ku mag?
14 ans laa am.
14 ans. Ba pare mun dafa mën a jouer xalam ah, est-ce que xam ngeen ko? Dafay jouer xalam en plus ah. Comme ñoom xamuñu da ngay jouer xalam. Xamaguñ ko ah.
Yaa ngi may feeñal de.
Allez, on va se quitter ak acapella bu ñuy may léegi nii. Ngeen xam ni ku fekkeewul anniversaire u Sen Petit Gallé samedi ca Grand Théâtre, fekkeewoo dara. Seen single bu mujj bi nga xam ni ren ci promotion Sen Petit Gallé 2014 bi, El Hadj Baba Maal mooy parrain bi. Incha Allah dina ñëw àndandoo ak xale yi, bégal leen ci anniversaire boobu. Ngeen dem ci li ngeen ko woy.
Aïcha, kuy njëkk way?
Wula willa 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 law laajte wula willa law laajte wula willa law laajte wula willa willa willa.
Willa willa law laajte wula willa law laajte wula willa law laajte.
Wangoy wangaat wango lady yo. Addi maya ligoɗen ngadele jamman.
Iyo.
Adi maya.
Déggal loolu.
Wango ledi wangadi wango ledi yo. Adi maya ligode ngadele jamman.
Iyo.
Adi maya ligode ngadele jamman.
Pape Diouf waay.
Wangoy wanga.
Iyo.
Adi maya ligode ngadele jamman.
Sauti mahindoy école safni lawna école sa jangoy ha sey daña liggéey ma nokkore
Wango ledi wangadi wango ledi yo. Adi maya ligode ngadele jamman. Wango wanga.
Iyo.
Adi maya ligode ngadele jamman. Yow la yow sa sa gira wanje. Yow la yow sa sa gira wanje.
Ewa séeréer.
Yele se.
Eh waay.
Yelele se. Lele lele ah lele.
Ndeysaan, doo ñibbi Ndar. Ayca. Nga ni.
Adayi fo boni min di.
Ndeysaan.
Babam yedi yo bambam jaban.
Tata Léa, fekkee lii waay yow itam.
Yow ala baylo toro de gawlo.
Tata Léa, noo gisee xale yi?
Ni magna le golle baleya. Ngare ko den jaman. Ngare ko den jaman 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 jaman. Dika bine dika suda bine dika bine dika suda bine Bine.
Ewa.
Sama yam ya ya. Yani ni ni atuan go edene.
Merci. Léegi wax leen ma. Ewa. Mi neene di kam. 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 Tata Léa Ndiaye di kam. Tonton Mag ñëwal di kam. Sénégal di kam. Bonjour Tata Léa.
Bonjour à tous.
Tu as vu les enfants?
Ils sont trop mignons, ils sont trop choux.
Ils sont forts, hein? Ils ont du talent, Léa.
Ouais, ils sont super forts, machallah.
Hein?
Ouais, ils sont super, ils sont super.
Loo wax Léa, dégguñu la de.
J'ai dit ils sont super, ils sont top, top, top.
Ils sont top.
Ouais, au top.
D'accord. Alors tu viendras samedi ci anniversaire bi, non?
Ouais, Inch'Allah, si vous m'invitez, je viens, c'est sûr.
Est-ce que invité ngeen Tata Léa? Alors vous invitez tout le monde, ah, ñu ngi leen di gërëm. Donc rendez-vous samedi inchallah le 13 pour anniversaire Sen Petit Gallé.
Au Grand Théâtre di woo ñëpp nag incha allah le 13.
Na gars yi tey la ñëw ah.
Ñëpp ñëw.
Midi ñëpp ñëpp nekk fa.
Bien.
C'est ça.
Disponible na Grand Théâtre kii suba si ba ngoon gi ba 19h.
Voilà, 10h ba 19h. Merci beaucoup. Donc mu nekkoon waa Mini Boss pour anniversaire Sen Petit Gallé. Merci Léa, on te retrouve tout pour le journal de 10h. Yeewu Leen revient demain dès 7h, man ak sama team. On vous souhaite une bonne journée à vous.
Merci Pape Cher, à demain et tout de suite le journal.